Ak njub nag ak dëgg mooy nit ki la ci njëkk mooy mu xam nan lay wéetale boroomam bi ko bind, moom ko, melal ko, kattanal ko. Te suñ boroom ku ne ci nun mu jaar ak moom foo xamante ni kenn ku nekk ci nun ba mu nekkee toq ndox ci biiru way juróom bu jigéen ba fi mu yegg am kattan di mën a wax ak jëf ak xoolee ka amul xel di lijjanti boppam, kan nga mën a wax ni fekk na ci Yàlla ak lenn? Tàmbalee ko ci nit ki bi mu nekkee pepp ndox ne ci biiru way juróom bu jigéen, kan moo ci jàppale sunu borom lu toll ni geedee we ba ñu nekk lumbu deret, ba ñu nekk ay suux, ba ñu ci suñu borom defee ay yax, muure ko ki suux, génn nopp, génn bët, génn bakkan, génn gémmiñ, génn bëñ, génn cër yépp ba cër yépp mat nga doon juddu. Loolu ana kan moo ci fekk sunu borom subhaanahu wa taala? Kenn fekk ko ci. Kon nag sunu borom boobu bii nga xamante ni moo nu bokk bind, bokk nu melal, bokk nu kàttanal, ndigalam yooyu buñ ko foye. Te it bala ñu ciy jëf lenn it nanu ko xam. Kon la war ci ñun ci sëriñ bi wax ko mooy nit ki ne jiital tawhid, ndax dafa wax ni kat nit ki buñ koy yor ci bàmmeel, mboolem xeetu xam-xam boo xamante ni yóbbaale na ko ci biir bàmmeel te tawhid bokk ca xam-xam boobu du ko amal benn njariñ. Waaye bu ñàkkee bépp xam-xam waris tawhid bi nga xamante ni tawhid moom am na ko bu mat, bu leneen manqué du ko lor. Moo tax mu ne la wal xaq badul xabdi bi tawhidi wal fiqhi xan tasawufil mazidi. Nit ki li mu war a njëkk a def mooy nekk ci dëgg. Dëgg googee nag la ci njëkk mooy wéetal Yàlla sa borom, sunu borom. Léegi nag lu dal nit ñu ne diwa, lu la dal nga ne diwa, nga daal di jóg dugg cib seet, diwa la ko teg, ku xees ki la, ku ñuul ki la, ku gàtt ki la. Li tax boobu ba léegi day mënta am liggéey nangam rek la. Li tax boobu ba léegi mënta at ne nangam rek la. Te kenn ku nekk ci noonu sunu borom ba mu la bindee nga nekk sa biir waajur wu jigéen ba feeñ ci kaw suuf ba keroog ngay faatu, sa mbir lépp suñu borom noppi na ci. Mi ngi mel ni kaset bu ñu teg. Gis nga kaset bu ñu teg, bu ñu filmé ba noppi tegal la ko fii nga toog di ko seetaan, loola naqari ci kaset bi nga defee ni fii nga toog war nga koo mën a wëlbati, noppi na. Loo ca mën a te kaset bu ñu la tegal filmé ko ba noppi, ndax ki ko filmé la ko ca naqari man nga ne ko ah kii kat ni mu toogee jekkalaatal toogee na wi, wala kii dafa taxaw toogal ko, kii dafa tëdd na jóg, kii solut mbubb na sol mbubb, kii sol na mbubb na ko sumi. Man nga ko fi nga toog di seetaan kaset bi, ndax loolu kenn mën na ko ci noonu. Mbir yëpp noonu la suñu mbir yëpp noonu la mel. Kon nañuy ànd ak gëm Yàlla ci lépp lu mën a doon. Lu nu dal ñu xam ne ca Yàlla la bàyyi ko, lu nu mooy ñu xam ne loolee Yàlla la namm, loolaa tax loola mooy nu. Bu ñu wéetalee Yàlla dëgg dëgg, wéetal ko ba noppi it xam ne Yàlla ci moom, wéetal Yàlla lu yaatu la. Buñ ci doon waxtaan doyoon rek tawhid rek doyoon na waxtaan fii ba fajar, man fii ba ay ab sax ma na jee waxtaan te du jeex mukk. Ndax da nga ci dugal aljana, da nga ci dugal sawara, da nga ci dugal gëm ab dogal, ndax al imaanu billah mooy tawhid. Da nga ci dugal yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, téere yi leen Yàlla yónnee, yooyu yëpp da nga ko ci dugal, aljana ak sawara, malaayika yi yëpp da nga ko ci dugal. Waaye kon li ñu ciy tëloon mooy nit ki di gëm Yàlla ci lépp lu mën di doon, lu mu am mu xam ne Yàlla moo ko ko jox, lu mu ñàkk mu xam ne Yàlla muy xañe moo ko xañ. Adru wa nafu min arrahmani laysa min albidaani wa sudaani. Njariñ ak lor ci Yàlla lay bàyyi ko, bàyyi ko wut ci ku ñuul, bàyyi ko wut ci ku weex. Annafu wa duru min alwahaabi laysa min al ahdaai wal ahbaabi. Njariñ ak lore ci Yàlla lay nekk. Nit ki loo fi mu ne kaset boobu ma misaal léegi, buñ la ci filmé woon ba noppi teg ko ne sunu borom dogal nga jóge fi, nga am ab xarit boo xamante ni tey biñ ko tegalee film bi am na lu ko ci naqari, te yow jóge nga fi ba noppi faatu nga. Lum la bëgg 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 ak lu ngeen xaritoo xaritoo xaritoo, li xas tege neenu ba noppi ba nga faatu moom lenn lu mu ca mënati amut. Kon fii ci àdduna nit ki lu mu la mën di yéene te Yàlla andu ca doo ca jot mukk. Waaye la ñu tudde ab noon it, lum la añaane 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 ak lum la bañ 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 ak lum la soxore soxore soxore, bu suñ borom defaree sa mbir ba noppi dara la ca mënut, day sonn rek ak dëkk fitna ak naqar ak coono te du tax la mu bëgg mu am ko.
Kon nañuy ànd ak gëm Yàlla, xam ne njariñ ak lor lépp ci loxo Yàlla nekk. Ku weex mun ta jariñe ci lu dul coobare sunu borom, ku ñuul mun ta jariñe ci lu dul coobare sunu borom, waaye ab noon munu laa lor ci lu Yàlla ëndut, ab soppee munu laa jariñ ci lu Yàlla ëndut. Su ko defee loolu jaam bi di ko bàyyi xel bu baax, dana tax nit kee dal. Ndax bokk na ci liy tax liy teye nit ki dal mooy ñàkk am tawhid ci digganteem ak borom. Ndax nit ki su gëmee Yàlla rek yu bare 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 dana ca mën a mucc. Waaye bokk na ci lam ñu digalit muntahijan mashaba ahli sunna mahal jamaahati wa tilkal junna, ñuy ngirewoo ngirum ñoom sunna. Nit ki li ngay def da nga koy teg ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunna mooy lu yonent bi doon jëfe wala ñu jëfe ko ci kanamam te terewu ko, loolu mooy sunna. Sëriñ bi li mu bokk digal nun ñëpp mooy ñuy dugg ci ngirum sunna, ànd ak mbooloo ma cay dox, ñu ànd ca ak ñoom di ca dox, ndax loolu mooy pakk bi mën a tee nit ki dugg ci yeneen. Ndax ni ko sëriñ bi waxee léegi, liy dox ci kaw suuf bari na, liy woote bari na, liy yëngu it bari na. Waaye sëriñ bi daf daan wax ni ku ngeen dégg muy woote bala ngeen a wuy ji, na ngeen ko natt ci yetti, da ngeen xool la muy woote ci yett yii, na ngeen ko xool ci imaan ak islaam ak ihsaan. Su fekkee la muy woote ci yett yi la tënku, ngeen xam ne loolee wooteeb sunu borom la. Su tënkuwut ca yett yooyu, ngeen xam ne wooteeb seytaane la, wal iyaasu billaah. Kon nit ki lam war di def kuñ naan la ak danay faral di wax ni képp kuñ koo xamante ni yaa ngi déglu ci Sëriñ Tuubaa dara, ku man di doon nag laa wax de, ku mën a doon ak lu mën a bokk sëriñ bi, waaye fan buñ la bëgg a indil ci jaamu Yàlla na nga ko dàq te xam ne seytaane la. Sëriñ Tuubaa ku xeetoog moom wala nga aju ci moom wala ku mu defar wala ku man di doon, nituk sunna la war a doon. Ndax kenn koo xamante ni mën na la indil ci waxi sëriñ bi lenn lu doy di sunna wala yu doy rek ak jaamu Yàlla, doo ko gis mukk te doo ci teg sa bët mukk. Mën nañ naan nag sëriñ bi nee na, sëñ diw nee na, mag ñi nee nañ nangam ak nangam, te loolu lu mat a seggaat la nag te mat a seetaat léegi. Li nga xamante ni hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demoon nañ ba yegg ci hadis daanaka kenn mënatut a xam bii wér na wérut, bañ indi mustalahul hadis nga xamante ni dañuy indi jumtukaay yoo xamante ni mooy tax ñu mën a xam ne hadis bi bu wér la ak wérut. Waxi Sëriñ Tuubaa jii nag noonu ndekkee jaadu lool ci jamono bi ñu toll. Ndax léegi ku tëb rek na mag ñi nee nañ, ku tëb rek na mag ñi nee nañ, sëñ bi nee na, am na mag mu ne woon ca njëriñ, sëñ bi nee na nangam ak nangam ak loo xam kenn du xam lu mu doon, day ëpp wax sax. Kon li ñuy wax te di ko nettali nit ñi, nañ koy seetaat bu baax te di ko segg te di ko bàyyi xel. Sëriñ Tuubaa kuñ ne la kii day yeesal lislaam, kenn ko aju ci moom du doy dal dara ci lislaam, xamal ni fam ko teg wérut. Ndax kon su boobaa moom lam wax day def tanaqud ak li nga xamante ni moom la sëriñ bi di incarné, muy mujaddid. Mujaddid mooy koo xamante ni dafa yeesal lislaam. Nit ki naka ngay yeesale lislaam, nit nekk ci sa ron di woyofal dara ci lislaam. Waaw, kon martaba tajdid bi ñu bëgg a jox sëriñ bi, kon boo xoolee kon ñu ngi koy ñun ci suñu bopp noo ciy def tanaqud. Waaw, te ñooñu léegi boo xoolee ci fu ne nag foo mën di dem tey melo wu ne gone ñu ngi koy melowoo. Te koo ci gis ci kër ku ñuy wax kilifa ca lay bàyyi ko, kër ku ñuy tudde nitu dina ca lay bàyyi ko. Ñii ñu ngi wër di tëgg ak a fo, ñii ngi ci mbedd yi di yalwaan di tànqal nit ñi ak di leen fitnaal ak a fatangal ci mukallaf moo xamante ni yow war a dem liggéey nga def wër di yalwaan ak def yëpp. Yalwaan ba ñu koy wax la taxoon nitu Yàlla daan gis nit di ko yalwaan loo moo di ay ca ay benn benn la daan doon, du ñëpp de. Moo di gis nit ki ñëw ci yow nga gis ni kii day ku rëy la, nga xam ne borom daraja la ju ñëpp xam. Am na benn wali boo xamante ni nit dafa ñëw ci moom doon borom xam-xam boo xamante ni foo teg xam-xamam weesu na. Te xam ngeen ne xam-xam rek am na xam-xam yooyu la cay yeggale nit ki du doon lu ñuy liir ci ab téere, waaye sunu borom moo koy baaxee ab jaam. Moom la ñu xilmu la du nuyu. Loolu soo ko bëggee faw nga dajeeg jëmm ji sunu borom def ca moom loola, waaye nekkut loo xamante ni ci téere lañ koy def. Ba koo koy ñëwee di sàkk loola ci moom, lam ko njëkk wax ndax xam na ni kii ku rëy la, ku gis boppam la, lam ko def loo mooy summil sa yére yii nga sol, takkal sa ndigg lii, génnal fee. Nga xam ne fam daan jaar di rëy rëylu ci kaw nit ñi, di leen won ni nii laa toll, borom judd laa, borom alal laa, borom nangam laa, yam doon woon nit ñi yëpp fam doon jaar di fa wone woo ko ci joroo ko puukarewu, mu jaar loo waat ko foofa ci ak toroxlu, ngir bëgg xolam toj, ngir bëgg mu wàcc, ngir bëgg mu nekk nit ku woyof ba xam ni Wër ta jàpp ni moo gën kenn li fekk duggut ca biir aljana seen kooke ca safaaru aljana. Waaye léegi si tey boo xoolee yooyu yëpp dañ koy xotti muy ay am ngir moo xamante ni kenn xamul lu mu doon. Ni ma koy waxee waxtu ne léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañuy nekk ci koñ ña ay murit lañ wala nu ñu mën a tudde seen bopp, tànqal nit ñi, fitnaal leen, sonal leen, te ko wax ñu ni dafa bañ Sëñ Tuubaa, ko wax ñu ni dafa noonu sëriñ bi. Te sëriñ bi buñ ko bëggee defaral, bu ko liggéeyal, dañuy fexe melo yi nga xamante ni mooy melo yi mu doon yare mag ñi. Te woowu melo ak lim jàng doon ci yare, képp ku ko melowoo, képp ku la gis rek naw la, képp ku la gis fonk la, képp ku la gis jàpp la, te kenn du la gis ba mën a xebet ci yow dara ci diine. Damay wax ne njàngaleem sëriñ bi ku ko copier di ko dund ci sa jikko, ci sa melo, ci sa wax, ci sa comportement, foo man di dem kenn ku mën a dingat ci yow lenn amut. Daana wax ni nag tooñ na ma lool ki nga xam ne nit day dégg saa biir ba ñëw ci moom, jikko wala doxinam tax ko tax mu wàññeeku. Te loolu bari na lool, bari na lool ci jamono bi. Kon képp koo xamante ni sëriñ bi Yàlla daf laa boole ci moom ak anam bu mu la ca mën a boole, moo xam ci wàllu deret la, moo xam say waajur ñoo àndoon ak moom, am nga sa su rëy. Te li ñuy wax léegi nag, docteur yi war a faj nit ñi ci ëpp dañoo feebar, ñi ci ëpp dañoo tawat. Te loolu lépp sëriñ bi waxoon na, sëriñ bi waxoon na ni danañ dem ba jamono kat làquwaay yi, bérébu làqukaay yi ñooy doon waragu seytaane. Danañ dem ba jamono bérébu làqukaay yi ñooy doon waragu seytaane. Ndax boo demee ci koo xamante ni tey soo àndee sa soxna mu xeesal moo la war a wax ni ko soxna si bàyyi lii ngay def, boo demee fekk ay soxnaam weex tàll nooy def? Soo waree aaye sa soxna mees, soo demee ca këram fekk soxna yaa ngay langal mees, te télé bi ñun ñëpp noo ngi koy seetaan, kenn du fi ci mbaa bi la jàppale, dañoo waxu dëgg bi dong. Waaye doomi soxna yi ak doomi kilifa yi li lislaam bi bañ ñëpp ñoo koy def. Nañ waxante dëgg. Télé bii boo ko xoolee da ngay gis ku ñu naan ne kii doomi sëñ diw la, muy koo xamante ni kenn dox diggam ak sëriñ bi wala ñaar, ma nga def mees yoo xamante ni ma ngay lang, ma nga léttu ba ma nga xeesal ba yeex tàll, muurutu yaramam dolli ci. Fu mu ko teg? Lislaam sant ko ko, Sëñ Tuubaa digalu ko. Waaw, kon lay dëgg aku njub, man lay li may wax Yàlla dong nga tax ma di ko wax, ma diin ko bàyyi loo xel. Ragaluma ku ma tagg, bëgguma ku ma tagg, ragaluma ku ma ŋàññ. Samay responsabilité it laa ci jël, loolu na ko ñëpp xam, bàyyiwuma xel kenn ku dul Yàlla. Yàlla nte woon ma wax ko sedd guy, keroog laa koy tollanti. Ndax man lenn ñuruma lu may nit ñi xam njàngaleem Sëriñ Tuubaa mooy lan, ndax dañ koy foye dëgg dëgg foye. Ndax sëriñ bi li mu daj ci lislaam, li mu daj ci lislaam laa ne kenn mënu la ko wax. Suñu demee ba ñi ko topp ku leen gis bëgg ko, bëgg leen a xeeb, bëgg leen a doy, bëgg leen a yeb ngir seenu doxin, te loolee wuuteeg doxin sëriñ bi, loolu mat naa bàyyi xel. Ñi nga xamante ni dañuy jàng tey Masaalikul Jinaan, nañ ko yër bu baax, segg ko te settantal. Am na benn tubaab boo xamante ni bi mu ko jàngee ñëw fekk ay murit ñu toog, dañ leen yéen ñii du ngeen ay murit, ndax kii li mu wax ci téere bii melowoo leen ko. Nañ yër Masaalik bu baax, jikko yi ci sëriñ bi jàngale, te xoolaat ko bu baax te settantalaat ko bu baax. Kon nañu delloo si suñu xel te ne ci dëgg, te ku nekk ci dëgg jur ngay ragal kenn ku dul Yàlla nag. Loolu maa ngi leen koy dénk. Sëñ Tuubaa danaan wax na ngeen am fulla ak fayda. Fulla ak fayda, fulla mooy loo sori sori ci mbir, fa ca lu baax yem nga yem fa. Koo àndal gisoo ko ci dëgg, gisoo ko ci njub, ba ci man mi ba gën a bon toog di wax ak yéen, lànk leen dëpp te ne ci dëgg ak njub. Loolu mooy li wér tey, mooy li wér suba, mooy li wér gën a ëllëg. Ndax kat koo xamante da ngaa ñëw ni kii Mbàkke la sant, nga ne naa jébbalu ci moom, jàpp ni Sëñ Tuubaa nga jébbalu, bu doxut na Sëñ Tuubaa doon doxe, di digle la Sëñ Tuubaa daan digle, te nekk ca di digal la ko ngeen ànd ca nekk, bu léegi gi ñàkk Yàlla du ngeen jote dara sëriñ bi. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Koy topp na dox doxinu Sëriñ Tuubaa, bu dee Sëñ Tuubaa tax nga di ko topp. Ndax bu doxut doxin woowa yar la ca ngeen ànd ca bokk nekk, xetub sëñ bi sax du leen xeeñ boo liggéey, man maa ko wax. Kon nañuy góorgóorlu bu baax, ñi nit ñi topp ànd ak ñoom, di leen tudde ay doom, di jël seenu njaboot di leen jox, di leen yaakaar ngir Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa. Waaye waaye nañ leen teg ci dëgg ak njub, du leen du tee lay seen wërsëg ñu am ko ca ñoom. Bul bàyyi xel kenn, bul ragal kenn, Yàlla dong moo mat ragal. Taalibe bi boo àndal teg ko ci dëgg, bu ca nekkee baax na, bu ca nekkut bu lay war gannaaw bul ko faale, bul ko yëg. Yow na la njub dong yitteel ci moom, na la dëgg dong yitteel ci moom, ba la leneen yitteel ci moom.
Waaye teyit nga yemale ñëpp nag, xam ni ki am Yàllaa ko jox, ki ñàkk Yàllaa ko xañ. Waaye ki am nga jël fat fa gën a sedd, ki ñàkk nga ni na toog fee, loolu jaaduwut, jékkut. Ab sëriñ daa war a yemale njaboot ñëpp ni nga xamante ni way jur noonu la war a yemale njaboot yëpp, xam ne ñëpp moo leen njaboote, te ñoom ñëpp la ko war ci ñoom mooy jubal ak gindi ak teg ci aw yoon. Waaye alal boolewu leen, lenn boolewu leen lu mooy dëgg ak njub ak nekk ci bokk nekk ci siraatal mustaqim. Nañu tuubal Yàlla te di ko jéggalu ci sunuy rëcc rëcc ak ci sunuy moy. Ab jaam day tuub tey jéggalu Yàlla, tey wattandikoo tooñ sa moroomu jaam. Loolu nañ koy daw fu ñu toll, ndax dund gi day lu gàtt la ba dem na dayo. Li gën si daaw am nañu fi nekkoon, tey jii nekkatuñ fi. Démb képp am nañu fi nekkoon, tey jii ñëwuñu. Ci suba dong am na ñoo xam ne yeewaale nañu ak seen bakkan, te laata 2 heures jot rob nañ leen. Fii may waxee yow am nañu ñu ngi ci xer-xer le di war a fanaane àllaaxira. Kon nañuy bàyyi xel dee te di ko fàttaliku, ndax du jaas mukk. Duma wax mukk te tudduma ko, fàttaliwuma ko, ndax danoo gën a jege leneen lu dul moom. Te kat adduna gii benn yoon ku ne benn yoon la fi jaar, ku fi jaar dootu fi jaar mukk. Kon li nga xamante ni noonu la yonent bi jàngalee ni booy jaar ci adduna jàppal ni mel ni kuy jéggi tëli bii rek, waaw, melal ni kuy jéggi tëli bee rek. Kon nañuy góorgóorlu fexe ba suñu xol bu ci lenn nekk lu dul Yàlla, bu ñu yittewoo lenn lu dul Yàlla, ndax loolu rek mooy li ñuy mën a jëriñ ëllëg. Ndax nit ki kat buñ ko tegee ci jaat mu jëm àllaaxira, ñett a koy gunge: ay bokkam, alalam, jëfam. Bokk yi dañuy wàññiku, alal ji dañuy wàññiku, jëfam dong moom la fay dese. Kon koy àndal, àndal ak moom ci dëgg. Alal jii la Yàlla jox, góorgóorlu ci li la ci Yàlla sant nga di ko def, dee ko dugal fi Yàlla gërëm, dee ci jaamu Yàlla, dee ci dimbali ñi nga tane, dee ci dimbali say bokk, dee ci saraxe, dee ci génne asaka, lépp lu ca Yàlla waral dee ko ca def, te jëmm Yàlla rek tax ngay def loola. Say bokk képp koo ci xamante ni mi ngi ci lam war a nekk, àndal ak moom, jàppal say bokk. Ku ci nekkul lam ca lam war a nekk it, maandu ca. Waaye nag na nga gën a jubóog say jëf ji nga xamante ni buñ lay yoor ci bàmmeel moo lay nangu, moo lay tëral. Su bàmmeel bay yaatu moo koy yaatal, buy xat moo koy xatal, bu fa ji di dugg moo ko fay dugal, buy leer moo koy leeral, bu lëndëm di amit moo ko fay dugal. Ndax bàmmeel moom dara nekk fa bañ ko gasee, kon lu fa nekk yaa ko fa yóbbaale. Kon nañu wattandikoo tooñ Yàlla, waaye nañu wattandikoo tooñ sunu moroomu jaam. Nit ki soo jëlee alalam muy dund, fexeel ba delloo ko ko balaa faatu. Soo ko gisutut, delloo ko ak njabootam. Soo ko tooñee ci deram, muy nga xas ko wala nga jëw ko, demal nga tuubal ko, jéggalu ko te Yàlla rek tax, balaa ngaa génn àdduna wala moom muy génn àdduna. Kon njaboot yi nañu topp seeni wayjur ngir Yàlla, waaye wayjur yi nag am nañu responsabilité bu baax ci seen njaboot, ci jubal leen ak yar leen ak teg leen ci yoon, xamal leen seen diine ba ñu mën a xam àq yi dox seen diggante ba buñ doonee mag man koo sàmm. Ndax bariwaa na kat wayjur wuy am lu ko naqare ci doomam ba mu matee dal jàng, yóbbu ko ñu jàngal ko, yar ko, mu yar ko yaru lislaam ba man koo jàngal li suñu borom jàngale na noonu la war a topp ay waajuram, yonent bi jàngalee noona. Su ko defee loolu xale bi du ko mën a xam. Soo ko jàngalee nag ba mu xam ko, soo liggéeyoo sa jaan wàcc na, lu mu ca defut ci moom lay doon. Te yawma yafiru mar'u min axiihi wa ummihi wa abihi wa saahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum shahnun yughnihi. Bis boobu bis bu mat a bàyyi xel la, ndax lay tax nit ki kenn ku nekk di daw sa morom mooy xàq. La tax doom di daw baay mooy sama baay day jur na ma fa ma war a jure, tudde na ma turu baax, jàngal na ma, yar na ma, waaye àq ja waroon sama diggante ak moom day defuma ko. Fu mu ko séenee tëb tëb daw, waaye da koy topp, ndax àq joojee su boobaa dana ko soxla, ndax li mu yor moom it du doy doyut. Waaye la taxit waajur di seen doomam daw, dana ne ah, man de sama doom ji tànn lu ma ko woon ndey ju baax, tuddee ma ko woon tur bu baax, yaruma ko woon ci diine, kon am naa ci moom àq joo xamante ni war naa koo jàpp ci moom, war bu ma gisee dana ko jàpp ci man.